Asalaamaaleykum mbokki Sénégal wala mbokk yëpp, maa ngi ñëw di balu àq ñëpp tey balu àq ñëpp. Fas yéene dikk tey nag waxtaan ak yéen ci li ma gis Sénégal, ndax li ma gis Sénégal moom dama jàpp ni lu ñu war a wax la, ndax jàpp naa ni inconscience bi moom bari na. Dama xamul nag inconscience bi politique la, dama xamul inconscience bi tayeef la, mais inconscience am na. Te wax dëgg Yàlla, dama jàpp ni feebar bii ma fay dégg muy coronavirus bi, ni ngeen ko bëgg a jële yéen waa Sénégal, wala ni ko état bi bëgg a jële, wala ni ko nguur gi bëgg a jële. Mais man baatu nguur laa bañ, ndax Sénégal dañoo topp nguur nguur ba ñi ci kaw état bi defe ne ay buur la, te république mënta am buur. Ba moo tax loolu moom dama ciy ñëw après, waaye naa waxtaan léegi nii li nga xam moo ma tax a jóg, muy feebar bi. Feebar bi Sénégal dañu dem ba actuellement, man li ma jàpp mooy état bi dem nañ ak benn prévention boo xamante ne si dañu dem ba gëmloo ne xale yi feebar bi kaf ak ree la. Dañu dem ba gëmloo xale yi ni feebar bi presque ay caaxaan la daal. Te feebar bi su ngeen ñëwoon gis ni muy def Italie, nga xam ne benn bis daf fi rey 600 mbaa 700 personnes par benn bis laa de. Benn bis dañuy wax 700 nit la fiy faat benn bis rek, te da koy ëpp, ndax ku mel ne Bergamo gi ëpp ni muy reyee. Seen maire bi nee na lii dee ci biir kër yi mën na ñeenti yoon ñoom li ñuy déclarer officiellement. Kon ngeen war a xam ni feebar bi du ay caaxaan. Feebar bi nag, li tax ma tiit ci Sénégal, li tax ma tiit ci Sénégal, feebar bi nii la commencé woon Italie. Ñoo ne Italie am na benn cas, ñoo naan am na 10 cas, ñoo naan am na 20 cas, mu jigi mu am 100. Ndax coow lii moo fi amoon di ko coow pour yenn politiciens yi génn dem ci aéroport naa leen xool leen lii wóor na, bu leen ber ñu ubbi leen dëkk bi nay leer. Topp ko, topp ko, lu wax corona, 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 ba corona tàgg fi nen fi ba jur fi doom, ba jël koron tegal ko ko nekk fi buur tey fii ci réewi tubaab yi. Te mi ngi lëmbee Italie ak Espagne. Li fiy dee ci nit, li muy dal ci nit ëpp na, te prévention yépp ñu ngi koy def. Te imagine leen feebar boo xamante ni si su ñëwee musiba la, du yem ci kenn. Feebar boo xamante ni si ku mu dal presque ñi la wër ñëpp nga koy wàll. Maar dem si dama leen di nettali ay cas rek pour ngeen xam ne feebar bi du ay caaxaan. Feebar bi ca nord ba la njëkkoon am, presque fa la gënoon bari. Ñu jékki-jékki rek daal di dañuy tëj nord bi, dañuy tëj Milan pour kenn du duggati, kenn du génn, ndax ñi toog foofu, ndax ñi feebar toog foofu fajoog yu mel noonu. Naka lañu wax loolu, décret bi avant muy génn, nit mu am fuite, nit ñëpp commencé, kenn ku nekk jóge ci nord bi di daw ñëw sud bi. Bi ñu jógee ci nord bi di ñëw ci sud bi, ñi ko fa amoon ca nord ba ñëpp ñëw indi ko fii, wàll ko waa sud bi, yokkaat ko ci sud bi. Biñ ko wàllee waa sud bi, yokkaat ko ci sud bi, am na ci koo xamante ni si dama leen di wax rek, bi mu ñëwee moom la xawoon, dafa ñëwoon, yaayam ak papaam ñoo fa newoon, ay mag lañ. Bi mu ñëwee mu wàllu ko yaay ji, wàllu ko papa ji, yaay ji ak papa ji noonu lañ deewee ndax feebar boobu. Pour won leen ni feebar bii du ay caaxaan, feebar bii du ay caaxaan. Ba pare feebar bi li ci gën a metti mooy du rey mukk bam kese, presque bu lay rey ci wéetaay la lay rey, ndax boo xësee ba feebar dootoo gis yaay, dootoo gis baay, doo gisati benn mbokk, ndax dañ lay ber, dañ lay isolé ci feebar bi. Bu la nit ñi nettali fii liñ ciy daj, bu la nit ñi nettali seen parents yi ni ñuy deewee, koo xamante ni si da ngay toog jékki-jékki 15 fan mbaa 20 fan, jékki-jékki woo la sa ndey dee na, sa baay dee na, te xamoo fu mu ne. Kon nan leen tey ci feebar bii. Feebar bii du ay caaxaan, feebar bii du ay caaxaan. Te loo xamante ni si dem na ba jaaxal Europe gii. Europe xam ngeen lan lañuy dégager nii actuellement nii Italie? 23 milliards. 23 milliards mooy 23 milliards. Italie laay wax de, moom moo gën a ndaw lim dégagé, moom moo ci gën a ndaw, te moom sax nee na lii première manœuvre bi la, mais day indiwaat beneen. Mais 23 milliards yooyu, 23 milliards yooyu, benn milliard mooy 650 milliards Sénégal. 600, benn milliard laa de, benn bi rek mooy 650 milliards CFA. Imagine leen fan ngeen di jële boobu xaalis, koobu xaalis fan la ko nguur di jële, fan la ko état di jële. Kon nag conscient leen, bàyyi leen ma état, bu leen ma déglul état, mais ñun suñu bopp nañ leen aar suñu bopp, aar suñuy waajur yi. Man nag li may wax bis. Waaw, ba tey ma dikkaat rek, xanaa di def ay appel bi nga xam dafa jëm ci jeunes yi. Ma leen di wax ni corona bi feebar la bu doy waar, Boo xam ne dafay rey, du ay caaxaan. Te it wax dëgg Yàlla, jeunes yi, man pour man, conscience bi ñoo ko war a njëkkee, sensibilisation bi ñoo ko war a njëkkee. Su fekkente ni si aussi tamit comme li ngeen xalaat, comme maanaam ñu limiter seen liberté, mën nañ ko tuddoon, parce que guddi bi ñu def benn couvre-feu boo xamante ni si man pour man amul benn sens. Mais nag comme état moo ko def, nañ ko respecté. Ba pare lu mel ne gendarme yi, lu mel ni GMI yi, lu mel ne militaires yi, les forces de l'ordre wala ñi nga xamante ne si ñooy yore sécurité, ngeen jàpp ni ñooñu duñu seen ennemi, duñu seen ay rival, te it sax duñu seen moroom, parce que tamit état moo leen may doole. Te nit bi bu solee tenue, jàpp leen ni dootul nekkati nit bi, mais nitu état la, état moo ko yabal, te bu boobaa doole da koy am. Ba tax na comme ni ko ñëpp di waxee naan aussi tamit yéen da ngeen a war a am xel, da ngeen a war a toog seen kër yi. Man comprendre naa, mën naa ni ñi génn, parce que tax ma comprendre leen, xëy na parce que ñiy waxe xëy na ñoom seen lépp mën na, xëy na jekk nañ, mais am na ñoo xamante ne si bu ñu génn guddi duñ lekk, am na ñoo xamante ne si bu ñu génn guddi duñ naan. Wax naa ko nag, ñu defee ne ñiy liggéey yeneen liggéey la, mais ñuy liggéey lu légal laa la wax, loo xam ne lislaam da koy bëgg. Parce que bu ñu fàtte ne amoon na jaaykatu dibi ci la daan dundal njabootam, bu ñu fàtte ne am na jaaykatu ginaar bi ci la daan dundal njabootam, jaaykatu ndamba bi ci la daan dundal njabootam, jaaykatu brochette bi ci la daan dundal njabootam, ak ñaata nit yu daan liggéey guddi, taximan bi ci la daan dundal njabootam, ak ñaata nit yu daan liggéey guddi. Xale bu góor bi nga xamante ne seen kër reer bi mu fay togg xëy na neex ko wala mënu caa reer, fonde bi muy dem jënd ci foofu daan dundal njabootam. Mba xëy na keneen ki nga xam daan jënd cere ci mbedd bi def ci meewam, daan dundal, daan lekk. Yooyu yëpp nañ fàttaliku ne ay lekk la yoo xam ne guddi daan am, guddi da nga daan génn dem jëndi ko. Léegi ñu limité ko ni 8 heures dañuy def couvre-feu. Mais man seulement lenn rek mooy sama problème, ma bëgg ko laaj état bi wala ñi nga xamante ne si ñoom ñoo yore maanaam mbirum sécurité bi: loolu ban njariñ la am? Couvre-feu ban njariñ la am? Xëy na sax maa ngi ciy ñëw, naa wax ak jeunes yi ba pare. Mais ak lu ci mën a xam rek, ñu xam jàpp ni yéen jeunes yi ngeen jàpp ni feebar bi feebar bu metti la, te feebar la boo xam ne dafay rey. Xëy na xale yi liñ ci wax maanaam nekkul loo xam ni mënal na leen dara trop wala mu gaaw leen rey, mais dafa garaaw ci mag ñi. Te yéen ñëpp a dëkk ak mag, ñun ñëpp a dëkk ak suñu yaay mbaa suñu ay maam. Ba tax na kon loolu rek war naa tax ñu toog suñu biir kër yi, parce que feebar bi ak lu waay mën a wax fii ci Europe moom waxuma ko, waaye yéen Afrique laa wax. Afrique moom lenn rek moo leen ci mën a sauver feebar bi, lenn kese kese mooy mën a sauver. Bu ngeen ñëwoon fii ci Italie, gis ni ñu amee ay moyens, gis xaalis bi ñuy départ, xaalis bi ñuy def ci feebar bi, te teewul feebar baa ngi fii ravagé, di yàq, di jeexal seen mag ñi. Ngeen di ngeen xam ni kon feebar bi du ay caaxaan. Te Sénégal, Afrique laa wax ba mu daj, wala boog seen na wax Sénégal yem ci limité ko, mbala seen la wax Afrique de l'Ouest, Afrique de l'Ouest leer na ma amul benn pays bu mën dékku caprice feebar bi. Caprice feebar bi moom amul benn pays bu ko mën a dékku. Léegi lenn rek moo ci mën a muccal ñun waa Afrique, lenn rek moo ci mën a muccal, mooy ñu toog suñu biir kër yi. Parce que feebar même tubaab yi fii dañ ñuy toogloo ci biir kër. Ñun ça fait lan 20 jours xaw ma 15 jours yoo xam kenn génnul, kenn demul fenn, ñi ci biir kër yi. Ci biir kër yi ngay toog, ndugg rek nga mën a def wala liggéey, te liggéey sax léegi presque liggéey yu ñu limité lay doon, du liggéey yëpp nga mën a def, liggéey bu ñu limité, wala ngay dem pharmacie mbaa ngay dem ci hôpital sax moom amatul léegi presque, kenn tëj leen hôpital yëpp, léegi da ngay woote ñu ñëw faal wala nga amoon yu mel noonu. Donc te pourtant ba léegi nii ñi ngi sant, te ñoom léegi dañ ko def fierté presque ñëpp, kenn ko da ngay wut loo def ci guddi yi. Kon man li ma leen di wax mooy bu leen ci déglu état bi, bu leen ci xaar kenn. Suñu wareef la ñun, suñu devoir la ñu préserver suñu ay maam, suñu ay yaay, suñu ay baay, seen dund gi, seen liberté, seen dund. Te ñun feebar bi kum ci dal da nga koy jëlee ci mbedd dugal ko ci biir kër. Mag mu demul dikkul, yow nga dem jëlee ko ci àll ba ñëw indi ko ko, loolu metti na. Moo tax nag ma leen di ñaan ngir Yàlla ak yenent bi, yéen jeunes yi surtout, particulièrement jeunes yi ak mag ñeeg ñëpp, metti na, mais nañ toog ci kër yi ba asamaan si wuññi. Suñ toogee ci kër gi rek feebar bi mën naa gaaw jeex, asamaan mën naa gaaw wuññi, parce que li koy tasaare dana gaaw a jeex. Moo tax maa ngi koy dikkaat di ko sàkku ci ñëpp ngir Yàlla ak yenent bi, nañ toog ci kër yi, nañ leen génn lu dul nécessité, lu dul loo xamante ne si maanaam mënatul ñàkk, lu mënul ñàkk rek ñu génn ci loolu. Mais li mën a ñàkk comme yenn passe-temps yeeg yenn seetante xarit yeeg yenn laame seen toog yenn nuyoo yëpp, nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi, ndax jamono bu soppi ko da ngay soppi jamono ba jamono soppi ko nga dellu si waataat. Beneen appel bi may lancé, maa ngi koy lancé waa nguur gi wala waa état bi wala nu ñu koy tuddee. Man comme Sénégal ni leen di wooye loolu laay mën a woo, mais actuellement man li ma gis moom, wax dëgg Yàlla, man pour man seen communication demewul ni mu war a demee, manqué na, seen prévention manqué na. Feebar bi nag su fekkee ne dafa am Sénégal te sérieusement am na, Ngeen xam ni kon fii ngeen jaar, yoon bi baaxul. Yoon bi ngeen jaar, bu ngeen continuer, dana dal ñu bari te dana indi problème yu bari. Ba tax na kon su fekkee ne da ngeen di politique it, ngeen dimbali ngir Yàlla nit ñi xam ne yii xajul Sénégal, xajul Afrique. Nit ñi dañoo am seen soxla war ko dox, te it seen dund jour le jour la ñuy lijjanti dépense. Suba gu ñu xëyee la ñuy lijjanti, am na ñoo am suba gu ñu xëyee la ñuy lijjanti dépense, jour le jour la ñuy dund. Moo tax taluñu ay confinement. Su fekkente man li tax man leen ay politique, dama def dajee rax, parce que lu mel ne couvre-feu bi amul benn sens, amul benn sens. Lii du sida. Su doon sida nga ni kat bu leen génn guddi, ndax guddi xëy na bu ñu génnee ci la jaxasoo yeeg yépp gën a sori. Mais lii feebar la boo xamante ni si 24 heures sur 24 lay wàlle. Chaque jour mën na wàll nit. Nit ki ko am suba heure bu ne mën na ko wàll, heure yépp lay wàlle, amul guddi. Guddi bi man damaa xaar toog xalaat ba mu yàgg, ma ni mais lan moo tax guddi? Pourtant guddi de, bu ngeen seetloo, ñii nekk ci bitim, ñii nekk ci kër yi ñoo ëpp ñii nekk ci mbedd mi. Te bu dee bëccëg, ñii nekk ci mbedd yi ñoo ëpp ñii nekk ci kër yi. Kon nag léegi yéen da ngeen bëgg indi problème. Couvre-feu bi amul benn sens, amul benn sens. Guddi lan moo tax guddi lan? Xam naa bu 8 heures Yàlla bi wàlle day bës bouton bi ni bu wàllee amatul ba 6 heures du matin. Loolu ngeen yaakaar? Su dee loolu da ngeen ndax seen bopp wala xamu leen feebar bi. Feebar bi li koy indi à tout moment mën na ko ne bañ na ko ba yéen li nga xamante ni si man li tax man leen da ngeen di politique wala ngeen di def loo xamante ni si xamu leen ko. Man j'ai pas compris. De toute façon bëgg naa xam trop nag lu ngeen def, lu ngeen yéene ci lu ngeen jublu ci li ngeen def. Mais man moom politique rek laa ko teg, parce que lii moom dictature dong la. Tëj nit ñi seen biir kër, génn yat di leen dóor, te joxoo sax ñu leen dóor yar. Kon donc man loolu dictature rek laa ko teg. Ba pare tamit ku tudd coronavirus bi ngeen convoqué ko DIC wala gendarmerie, mais loolu lan la? Dictature la. Mais réew mi ñu bokk, bu ñu demee ba ñun amatuñ ci suñu xalaat, amatuñ ci lu ñu war a wax, mais day nekk problème. Macky, day nekk problème. Su fekkee ne si réew mi ñun ñoo ko bokk, am na wax nga ni corona am na fi, kenn ku ne sañ na ci indi xalaatam. Parce que man corona bi nekk foofu noonu sax, man dama ciy am ay doute, dama ciy am ay xalaat, dama ciy am ay wax. Dama xam ne xajul ci vidéo, parce que vidéo bi yaatu na, bari na, et puis comme laas na, mais man dinaa ci wax sama xalaat. Corona bi dinaa ci wax sama xalaat ak ay ju wóor yoo xamante ni si nag ay dama koy teg fu wóor. Corona bi ngeen di wax naan mu ngi Sénégal, man dinaa ci wax sama xalaat. Ba pare discrimination bi am, ba pare seen communication bi, ngir Yàlla yent bi, changé leen ko. Importé mooy lan? Mais corona dëkkul fenn, Chine la fi jógee. Kon fu mu jugg fu ne fu dul Chine, importé lañ ko moo tudde. Mais importé lu ñaaw la, wax bu ñaaw la. Ay importé, ay communautaire, ay contact, waaye leen caaxaan. Waaye ki ko importé bu ko xasee bu dugal Sénégal, importé tu ko. Rawatina Sénégal bi ñu tukki woon, wuti woon lu mu am, lu mu dundalee njabootam, dem mu dal ko ci biti, mu ñëw ñibbisi. Bu ñibbisee, sénégalais la comme tout le monde, sénégalais la comme tout le monde, dootul importé. Bu ko jëlee woon ba kii ni koro feebar la, malade la, contaminé la, dal na ko. Ki ne ci biir dëkk bi mu dal ko feet, dal na ko. Ñooyam li leen di faj, ñooyam ni ñuy wàlle, ñooyam lépp. Su fekkoon sax dañ naan ki ko importé bu ñëwee moom ni ñu koy faj ak ni ñuy fajee ki nekk fii ñu koy wute sax, ngeen mën a déguiser. Mais lan mooy indi communautaire rek, importé, contact? Mais lan mooy loolu? Lan mooy loolu? Italie gii, mais ñëpp a xam ne feebar bi da ko fi, dañ ko fi indi, mais fàtt nañ ni sax ni da ko fi indi. Ñoom ñëpp lañ songandoo, xeexandoo, ndax xeex li gën a gaaw li ngay xeex nga def ko benn, dóor ko mu daanu. Mais su fekkee da ngeen ko bëgg a def ñett, def fii import, def fii contact, def fii communautaire, mooy lan? Mooy lan? Ki contact, ki communautaire rek, ki importé, bu ngeen demee fañ tëdd ca lal ba, ñoo bokk fañ tëdd, symptômes yi ñuy yëg ñoo ko bokk. Mais lan mooy différence bi? Lan? Manque de communication rek. Su ko defee ñii di Sénégal di bañ Moodu yi commencé di foo tourné ñu wàll Moodu Moodu. Léegi ñun sax, ñun suñu bopp, man dama koy commencé ci man boom bopp Moodu. Sama benn copain bu nekk foofu, dégg naa ko sax, man léegi damaa rus a génn sax ni Italie laa jógee, ndeysaan. Te loolu pour lan? Ci seen doom yoo xam ne dañoo génnoon wuti lu ñu am kese, te la ñu am it yéen lañ koy bokkal si. Fii ku fi nekk loo mën a am ci àdduna yéen la koy bokkal. Fii kenn sonnu fi, kenn ku ci ne bu fekkoon biiram ak boppam kese la, wallahi lazim du ñëwaat sax Sénégal bu ko neexee. Ñu ngi ma fii moom, macha Allah, fii boo liggéeyee 3 fan sax tere na. Gis nga fi mu ne nii ñi ngi wax ñen ñëpp toog seen kër, mais fi mu ne ñi ngi leen di wax naa ko toog seen kër, ñi am parti IVA, ñi ko ci am parti IVA daañu leen fay xaalis ñoo xam ne da nga naan toog sa kër te état bi seen pare continuer la fay. Kon fii macha Allah, kenn ku ne mën na fi dund saa nga soxla Sénégal. Mais nag ñun sénégalais lañ, te lépp nañu amee Sénégal moo ñu ko gën a, te fa lañ ko bëgg a yóbbu, fa lañ ko bëgg a indi. Kon nag ñun duñu ay communautaire, duñu ay importé, ñun ay sénégalais lañ comme tout le monde. Considéré leen ñu sénégalais comme tout le monde. Ngeen bàyyi ni ngeen def nit ñi di stigmatiser nit ñi ba nit ñi di ragal ñenn ñi. Loolu te loolu si comme manque de communication état la, manque de communication état la. Dafay dem ba ci dëkk yi, bu ngeen leen di lim, bu ngeen naan Dakar Ouest, Dakar Nord, Dakar Sud, fan la am? Ñëw ci Touba naan Touba nangam, Dakar Ouest nangam, Dakar Nord nangam, Yëmbal nangam, Louga nangam. Mais bu dee fii ci Europe, fii ñu xam Europe, France ak Italie ak Espagne, mais région la ñuy wax, région bu ne am nga nangam, région bu ne am nga nangam. Mais bu ngeen demee ba ca fin, man bu ma gisee ñu bind Touba nangam, Tivaouane zéro, Mekhe zéro, fee ku am zéro jëlul bind. Fi am zéro bari na, bu ngeen bëggee bind fi am zéro, liste bu fees lay doon. Mais nag moo fi indi ay Tivaouane ak Touba ak Dakar ak leneen. Mais dindi leen discrimination bi, dindi leen discrimination bi, ngeen wax chaque région lu mu am. Su ko defee daal di yomb, ñu songandoo ko ñun ñëpp, dóor ko mu daan dem, mi ngi fi. Loolu moo fi am.
Mais nekkul ni ay communication, manque de communication. Ba pare seen prévention yi li ngeen ci wax fii nii, y a 10 mesures lañ jël, 10 mesures pour prévenir kii bi, corona bi. Incha Allah dinaa leen distribuer 10 mesures yi ñu wax yëpp. Mais yéen Sénégal, ma gis leen ngeen jël cinq yoo xamante ni si fii nii yéen seen quatre benn lañ ko def, te mooy booy ñandu, booy sëqat baa ngay tisooli, nga jël mouchoir taf sa bopp, nga xam daal di jël def ni sa loxo. Te yéen, man ni ma gisee sax wóoruma de, mais ni ma gisee, pour man France ngeen ko jëlee, parce que même France li ngeen wax sax, bu ngeen seetloo, am na bu ngeen am na ci lu ngeen dugal loo xam ne su ko gis day xam ne du Sénégal. Parce que bu ngeen naan kuy tisooli baa ngay ñam na jël def nii, su paree sànni ko ci poubelle. Mais poubelle Sénégal, poubelle Sénégal fan lañ ko fa gis? Sénégal poubelle, da ngeen a fàtte fan la fi poubelle am Sénégal? Da nga koy wàññi bu dem am na fi, dem am na fi poubelle am, da nga naan benn, ñaar woon ñett. Kon donc yooyu noonu da ngeen ko jël, da ngeen ko copier ci benn site collé. Mais yéen da ngeen def recherche, dem xam lan mooy jariñ nit ñi, lan mooy wàññi nit ñi. Parce que surtout France bi ma yaakaar fa ngeen ko jël, parce que man dem naa sur ministère de la santé bu France ak seen bos, presque yéen a bokk li ngeen def. Mais boo seetee France ci suuf, parce que France dafa mel ne ko nëbb maladie bi wala bëgguloon mu xew. Soo demee ci suuf, ma ngay wax ni maladie bi wàllee, te man pour man loolu mooy ci ëpp importance. Ma ngay wax ni moom maladie bi ni muy wàllee mooy tëflit bi, goccelet yi génn ci gémmiñu nit ki mooy wàll nit ki, wala mu jàkkaarloo ko am ay 15 minutes lañ wax ñoom ci France seen site ba, da ngeen fa dem ngeen xool. Donc man pour man di li prévention bi gën te moom la waa Italie jiital, prévention bi gën a am importance moom la waa Italie jiital, mooy ñuy jël distance 1 mètre, chaque personne ak moroom mi di distancer moroom mi 1 mètre. Xam naa Sénégal dina fi difficile, mais nañ koy jéem di ko def. Kenn ku ne day sori moroomam 1 mètre, bàyyi lëngoo beeg jaxasoo beeg fóonante beeg nuyoo beeg yooyu, accolade yi yooyu mën nañ ko bàyyeegu, parce que c'est pas le moment. Su ko defee ki mu dal it aussi tamit, li tax ñu koy sant pour muy sal masque, li tax mu koy sant, parce que goccale boobu ki mu dal, ki yaakaar sentir ni mi ngi sëqat wala muy tisool wala yaramam tàng, maanaam mu am mel na ku siburu, ku dal na nga wut masque di ko sol, parce que service yooyu di génn mooy tax mu wàll ñeneen ñi. Loolu man pour man prévention foofu la waroon njëkk a commencé. Ngeen expliquer ñan symptôme mooy, gis naa site bi expliqué ngeen quelques symptômes yoo xam mooy tax nga sentir, mais tamit def ko wolof dafa gën. Beneen bi ci des it nga xamante ni si man moom laay ñaanal, dellusiwaat di ko ñaan état bi. Maa ngi dikkaat di ci force de l'ordre. Li ñu leen sant sax def ngeen ko, mooy dóore ngeen wa baax na, man loolu yëpp sax ma ci dikkaat. Mais li nga xam ne man moom laa di ñaan mooy ngeen wut ay gants ak masque di ko takk. Wut leen gants ak masque di ko takk. Même état bu leen ko jox, wutal leen seen bopp, parce que ñi ngeen doon dóor noonu, kum ci dal yéen da leen di dal. Ndax li tax mooy ki ngay dóor muy yuuxu, tëflit mooy génn ci gémmiñam. Fu mu leen laal seen loxo yi, mbaa mu laal seen oto yi benn, mbaa seen liif yi mu laal ko, ngeen laalaat ko, bu boobaa feebar bi da leen di dal. Te imagine leen benn militaire bu feebar daal ci camp, kooku àdduna bu tukki la di gars yi ni camp yi ni muy mel ci nit, kooku àdduna bu tukki la. Moo tax muy dikkaat leen ñaan yéen force de l'ordre yi, wut leen ak gant ak ay masque ngeen takk ko, même bu leen ko état bi joxul. Loolu moo leen di muccal, mooy muccal ñi ngeen di sàmm. Di ñaan Yàlla suñu borom, desuwaat ak di ñaan état bi ngir Yàlla ak yeneen bi, def leen du sérieux. Feebar bii feebar bu sérieux la, du ay caaxaan. Feebar bi feebar bu sérieux, du ay caaxaan. Seen communication yi mooy loolu, seen prévention yi mooy loolu. Man léegi kon fan ngeen dawee feebar, ñun fan la ñuy mucc bu ñu basé woo ci yéen, bu ñu dépendre ci yéen? Xanaa di terminer ñaan bi rek ci suñu mbokk yi agent sanitaire yi, commencé ko ci médecin bi ba ci aide-soignant bi, ba ci kiy pousse bang, ba kii yi kiy pousse malade yi, ba ci gardien bi ci bunt bi. Wut leen gant, wut leen masque ngeen di ko sol. Feebar bi wàllem dafa gaaw, te am na loo xamante ne si seen wér-gu-yaram la yéen, bu leen ci xaar état, bu leen ci xaar kenn. Te fii ci Italie, il s'est trouvé que ni ndekk na ñoom seen agent sanitaire yi ñoom la am feebar bi wàll, ñoom ñoo ko doon transmettre, parce que ñoom hôpital ku feebar fa ngay ñëw, te ñoom ku ne la ñuy laal, te hygiène bi war xëy na tamit jot gi du leen ko may. Moo tax nag yéen ñëpp, le minimum possible da leen sol gant. Bu leen wax rek ñi nekk ay maladies infectieuses wala ñi nekk ay ñu yore ñu nekk fi ñuy def ñi feebar ñi nu tudd sax, ñi feebar ñi corona, ñi am Covid bi rek la ñu war a sol gant wala loolu. Ñëpp ñëpp sol leen gant yéen ñëpp, parce que ñi ñëw ci yéen xamu leen ko ci am ak ko ci amul. Ndaxte feebar bi mën na nekk ci yaramu doon nit bi 14 jours te du ko xam. Donc mën na ñëw ci yéen sax sain, wér, nekk nit ñëw fekk mi yëg feebar bi. Moo tax maa ngi leen di sàkku ci yéen ngeen protéger wu, protéger leen seen bopp yéen ñëpp nag. Amul ñu ne côté bii, amul ñu ne côté ba. Protéger leen seen bopp, bu leen ci xaar état, bu leen ci xaar kenn. Loolu rek mooy sérieux affaire. Di del di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah.